Alhamdulillahi rabbil alamin, wal xaqibatu lil muttaqin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyidil awwalina wal axirin, sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, dellusiwaat neen seen chaîne bu mag bi, fa tabarakallahu, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiix ak najaa ak sutura, defal ñu najaa. Bu ko defee, ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di leen ziyaara te di leen baalu àq te di baalu àq ñëpp. Yal na Yàlla defal ñu jàmm ju mat sëkk bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee, mbokk yi, ñu dellusiwaat ci li nga xam ne moo di ci wàllu tabaski bi nekkoon di waxtaan. Ñi ngi tegoon suñu baaraam di wax la xar mi nga war a jënd ak ki war a jënd xar, foofu leen tolloon ak yéen. Ñetteelu tomb bi nga xam ne ci leen war a wax mooy bisu tabaski bi. Bisu tabaski bi, fa tabaarakallaahu, loolu mooy suñu ñetteelu tomb bi tey. Bis bu tabaski bi, dañoo bëgg, dafa am luñ ci sunnaal, nga xam ne jàngale yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li ci njëkk mooy gannaaw bi nga jullee fajar ba pare, balaa ngay julli ji la bëgg a wax, na nga sangu, na nga sangu comme ni ñuy sangoo farata, na nga watu ba rafet, na nga dagg say we lépp. Ndax dañoo bëgg nag bu weer yi feeñee, yow mi war a tabaski, dañoo tere nga dagg say karaw, dañoo tere itam bëgg soppuñu nga watu, soppuñu nga dagg, ñu dagg say we. Waaye bu ñu demee ne ba jouru tabaski, gannaaw bi nga jullee fajar, nga daale defaraat sa bopp, watu watu bu rafet, dagg say we, jekkal sa bopp nag. Bu ko defee nga sangu sangu farata, loolu lañ santaane. Su paree, soo amee yére yu rafet yu bees, nga daal di ko sol. Bokk na ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg na itam nga parfum su fekkee am nga ko. Parfum mooy les cologne, tabaar ko olof di tuddee. Bu pare itam nga fas yéene génn sa kër pour dem julli ji. Julli googu nag itam sunna la, julli gi sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na digal njabootam ñépp génn dem julli ji, xataa ba si jigéen ñi sax. Suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, tabaarakallaahu, daan na génn dem julli ji. Daan na digal suñu yaay Aïcha radiyallahu anha na bépp jigéen boo xam ne doonte am nga ngànt sax, mën ngaa génn ànd ak nit ñi dem julli ji. Soo demee sax, tabaarakallaahu, am nga ngànt doo julli, waaye nga màng ci yiw la. Nga xam ne jouru tabaski yiw bu rëy la Yàlla dotti ci asmaan, ndax jinne yi, li nga xam ne mooy malaaka yi laa bëgg wax, dañuy wàcc ànd def délégation di ànd ak nit ñi di dem ci bërëbu juleekaay yi. Mbedd bu nekk, gox gu nekk, dëkk bu nekk, ay malaaka ñoo fay wàcc, ñooy ëpp sax doomu aadama yi. Tabaarakallaahu, nekk seen biir di déglu lu ñu wax, di leen jéggalul Yàlla, tabaarakallaahu, dem ba ci juleekaay ba. Moo tax dañoo bëgg boo génnee sa kër ngay dem ci julleekaay ba, moo xam ne ngay nekk mbooloo wala dangaa nekk yow kenn, nga ne allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Loolu leen bëgg ngay wax, di wax ba yegg ci julleekaay ba. Su fekkee fi ngay jullee jumaa la wala jàkka, soo yeggee defal tayyatul masjid, mooy nuyu lu ñaari ràkka yi, defal ñaari ràkka yi nuyu jàkka ji. Su fekkee du bërëbu jàkka, du bërëbu jumaa, boo yeggee li gën mooy nga toog, nga yegg nga toog fa tabaarakallaa, commencé wax allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, ba imaam ñëw. Bëgg na itam booy dem na nga jël mbedd mu féetee sa wàllu ndeyjoor, nga jaaree fa ñibbi dem si julleekaay ba. Booy waññeeku nga jaar ci beneen mbedd, donte léegi sax xilla bi taxoon yonent bi di ko def amatul, waaye du tey sunna la, lu yonent bi def rek sunna sallallahu alayhi wa sallam, ndax boobu lislaam amagu doole. Tabarakallahu, bu ñu laan julli ji dafa am dañuy xaaj mbooloo mi bari, ñuy jaar ci mbedd mii, bu ñu wàññeeku ñuy jaar ci mbedd mi. Ñi nga xam ne nekkuñ jullit dañuy yéene waa julli ji kenn leen toll ni ñoom lu ñu xewle tey ñëpp ànd sañse solo rafet, tabaarakallaahu, bu beneen bu ñuy jaar itam am ñeneen ñu jaar ñële. Bu ko defee nag am ñu xemam dugg ci lislaam, loolu moo tax ñu ne jaaral fii, booy wàññee ko jaaral fii, mu far nekk nag sunna. Kon nga dem ci julleekaay ba, nga ànd ak wekeel, maanaam dox bu sell, Ànd ak dal, ànd ak correct, tabaarakallaa. Soo yeggee nga daal di toog, buy jàkk, buy juma, nga julli ñaari rakka ba pare toog xaar imam. Bu imam ñëwee fa tabaaraka, dafa war a julli ñaari rakk. Ñaari rakk yooyu nag, premier rakk bi dafay kabbaar moom imam juróom-ñaari kabbaar, juróom-benn kabbaar lay doon, waaye kabbaaru xarmal bi mooy nekk juróomi ñaari kabbaar bi, mooy nekk, moo koy nekkal juróom-ñaareel bi. Dañoo nag kabbaar yooyu nag comme naafale rek la war a doona, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn julli eid mu ànd ak Seydina Hasan. Ñu ne Hasan li ne Xuseyn la àndal di julli si, ñëw si eid bi di julli. Bi mu ne allahu akbar, Hasan na allahu akbar. Yonent bi kontaan tabaaraka, ndax li sëtam wax baat boobule. Mu ne allahu akbar, Seydina Hasan na allahu akbar. Yonent bi xol bi bég, ndax dafa bëggoon ndaw luy jaamu Yàlla. Saa bu waxee allahu akbar rek Hasan wax, saa bu waxee allahu akbar rek Hasan wax, muy wax rek moom it ba ci juróom-benneel ba tabaarakala Hasan daal di noppi. Yonent bi yemale kabaar yi foofu, daal di jàng Faatiha ak saar. Moo dañoo bëgg nag premier rakk bi da nga jàng Faatiha ak sabisma rabbikal axla. Ñii na Faatiha ngay war a jàng hal ataaka hadiisul xaasiya. Deuxième rakk bi nga defaat juróom-benn kabaar, juróomi ak juróom kabaaru taxawaay ba moo koy nekkal juróom-benn kabaar. Tabaarakala, boo paree nga jàng Fatiha ak wasamsi wa duhaaha, moom lañ ci gën a sopp. Bu ko defee imam bu tàyyee sëlmal fa tabaarakallaahu, taxaw nag def xutba. Xutba bi nag ci lislaam kenn tënkut ko li nga ko war a def, maanaam fexeel ba xutba bi tegu ci actualité, maanaam li jamono di doxee, delloo nit ñi ci Yàlla, xamal leen lan mooy sababu tabaski, waaye gën leen a delloo ci tabaaraka, wan leen dëgg-dëgg ab jullit nan la war a mel. Bu ko defee loolu mooy xutba imam bi. Moo xam guddal na ko, moo xam gàttal na ko, waaye xutba rek mooy delloo nit ñi ci Yàlla. Léegi nag gannaaw buñ jullee ba pare, lan moo ci tegu? Boroom xam-xam dañoo am weerante ci ñaara. Ñu ne imam bi la jiite juma, imam bi la jiite, imam bi nga xam ne moo la jiite julli gi, bu rendee xar mën ngaa rendi. Ñu ne déet, imaamul Abbas yi la, mooy imaamul Abbas yi, mooy ñu ko mën a tuddee jamono ji, mooy xalifa général bi, bu rendee xar mën ngaa rendi. Waaye li gën a wér mooy imam bi la jiite, imam bi la jiite bu reyee rek mën ngaa rey. Am ñu ne sax dagan na sax nag, xanaa julli ngeen ba pare, wala imam julli na ba pare, xutba na pare, xëy na rendeegul, yow boo ko njëkk a rend sa tabaski wér na, ndax julli nga ba pare, tabaarakallaa, julli nga ba pare, imam xutba ba pare, xëy na moom daa yéex a yéeg këram, wala xëy na paaka bi moo damm, wala paaka bi moo ñëwul, wala xara moo rëcc. Waaye yow rendi nga pare, fekk imam rendi ba tey sa tabaski wér na. Liñ tere mooy nga njëkk nga rendi sa xar te julleegoo, nga rendi sa xar imam julleegul. Waaye li gën nag mooy nga bàyyi ba imam julli ba xutba ba pare, ba rendi ba pare, nga doo ko rendi yow imam bi la jiite, loolu mooy lu gën. Bu ko defee tabaarakalla, ci wàllu rendi nag dañ ci taxaw tuuti. Mbokk yi, xam ngeen ne rendi ak rey du benn, waaye jamono ji nag li gën a bari dañuy rey. Li gën a bari ci jamono ji dañuy rey, waaye du ñu rendi. Rey la ñuy def waaye du ñu rendi. Rendi dañ koy jàngale, ndax boo xoolee téere yëpp dañuy jàngale wàllu rendi. Léegi nag dañuy rey, dañuy seet ko ponk rek, ku ceene nga ne ko kaay reyal ma. Waaw, bu la reyalee nag, bu la reyalee nag ba lekk mbidd nga lekk. Loolu moo tax wéradi yi ñuy dal yëpp loolu la de. Wéradi ngay gis ci nit ñi, li gën a bari dañuy lekk mbidd, parce que lu ñu lekk rendi wuñu ko, dañ koy rey. Rawatina sax ginaar yi, ginaar yi poulailler yi gën a bari rey, rendi wuñu, dañuy rey. Rendi lislaam da koo jàngale. Gis nga booy rendi ak lu mën a doon, da nga koy jubale penku. Nga ne bismillah allahu akbar. Doona boo ne bismillahi rahmaani rahim baaxul. Kenn du ko bismillahi rahmaani rahim yi, doona bismillah rek, ndax rahmaani rahim yéegul ci rendi. Li ngay rendi kay yërëmoo ko. Kon bismillah ngay wax. Am ñu si teg sax bismillah allahu akbar, nga daal di rendi. Boo ne bismillah barki nangam, barki Alaaji Malik, barki Sëriñ Babacar, barki Sëriñ Fàllu, barki Maam Borom Tuba, baaxut. Kon bismillah faqat, bismillah. Waaw, bismillah, fas naa yéene rendi sama xaru tabaski ngir jaamoo ko Yàlla, man ak sama njaboot. Noonu ngay yéene.
Fas naa yéene rendi sama xaru tabaski ngir jaamoo ko Yàlla, roye ko sunna Seydina Muhammad, man ak sama njaboot. Daal di yéene. Li gën nag, yow mi moom tabaski bi, nga rendil sa bopp. Su fekkee mën ngaa rendil sa bopp, nga rendil sa bopp. Su fekkee mënoo rendil sa bopp itam, tabaarak, ki lay rendil xamal kan la. Ndax Sénégal dañoo tayal, am ñoo xam ne dañuy jaay ay VIP lañ koy wax tuddi, tabaarakallaa, wan ne nii laa toll, wut sa raykat. Amaana sax ki ngay wax mu rendil sa xar du jullit. Waaw, ku nekkul ci jullit di buuse di jaay yàpp te moom nekkul jullit, nga bëgg mu rendil la? Ah, ku nekkul jullit nu muy rendil ab jullit? Ku nekkul jullit bu rendilee du lekk, daganut. Parce que ku nekkul jullit buy rendi wax bismillah. Ah, yow kon nit ki war naa xàmmee. Kon ki ngay wax mu rendi la sa xar na nekk jullit ni yow, te buy rendi nga dégg ba wax na bismillah wala nga bismillah. Ci fekkee dafa tey ñàkk wax bismillah, xar mi kenn du ko lekk. Kon il faut que mu wax bismillah. Ñaareel bi itam, buy rendi waru teggi loxoom lu rendi bi dafa pare. Bu teggee loxoom rek kenn du ko lekk. Buy teggi loxo, boo tegalee paaka bi di dawal, saa boo yëkkatee sa loxo yaa ngi noppalu, wala paaka yi moo leemoo nga yëkkati ko defar defaraat, rendi bi kenn du ko lekk. Moo tax il faut que da ngay continuer rendi bi ba ñaari sidditi lawjaa yi dagg, mooy siddit yu nekk ci côté loos bi. Mos naa seetaan benn vidéo daaw jéeg, te waa ji rendi ba pare jóg rek, xar bi départ. Rendi ba pare teggi paaka bi rek yëkkati, ñoom ñëpp ñu bàyyi rek xar bi jóg. Gaa yi di dàqe, dàqe, dàqe ci xar ba, ba jot ko, doo ko ñëw tëraat di ko rendiwaat. Loolu yëpp ñàkk jàng rendi la, tabaaraka. Ndax position rendi dafa am, da koy ñàdd, tàllal ay tànkam, xëcc ci baat bi, daal di dawal na bismillah, fas naa yéene rendi sama xaru tabaski ngir jaamoo ko Yàlla, royee ko sunna Seydina Muhammad, man ak sama njaboot. Daal di wax bismillah, dawal ba ñaari sidditi lawjaaj yi dagg. Tabaarakallah, nga doo ko teggi sa loxo. Saa boo teggi sa loxo rek, li nga rendi kenn du ko lekk. Su fekkee da nga sonn, mën ngaa téye ba pare nooyuwaat, noppaluwaat, waaye doo yëkkati sa loxo. Soo rendee nag ba yax ba tàqali ko, maanaam ba der ba tàqali ko bopp bi it baax na, du tee def nga lu ñaaw. Loolu nag ñaaree ci ginaar la gën a bari. Rendi ba bopp ba tàqali ko jëmm ja, baax na, dañ ko lekk, waaye ñaawal nga, ndax dañoo bëgg booy rendi jëmm ji bu mu tàqali ko bopp bi. Am na leneen lu ñu ciy teg yoo xam ne bidaa la, rendi ba sa kanam ba affaire bëgg a jeex, nga jël bant jaarale ko ci diggante bi, dagg bant bi. Loolu itam lislaam jàngalewu ko. Xëy na lu ñu miin la di bidaa rek, loo xam ne xëy na mag ñi ñoo ko doon def rek, waaye du nekk loo xam ne lislaam moo ko santaane mu nekk obligation. Kon gis nga booy rendi, noonu la ñuy rendee. Da nga koy tër, bëgg neen sax nga may ko ndox mu naan laata muy rendi. Su fekkee ay xar lañ bëgg a rendi, maanaam du indi xar yëpp, ndax dee dafa métti. Fi ñu rendi ak fu xar yi nekk waru nekk benn. Dañu bëri làq xar yi nale di indi bar benn di ko rendi, waaye waruñu tiim yëpp, seen moromi xar yi di xool lu ñuy rendi seen morom. Dee dafa métti. Moo tax loolu dañ koo tib, dañ koo sib. Booy rendi ay xaru tabaski, nga xam ne boo demee Saalum, ñoom noonu la ñuy faral def, ci benn bërëb la ñëpp di rendee. Bu ko defee kon nag dañuy nëbbu xar yi di indi par benn di rendi, waaye waruñoo indi ba jàkkaar ñun ñëpp ñuy rendi seen morom, loolu dañ koy tere. Bu ko defee mbokk yi, tabaarakallaa, nii mooy rendi, nu ñu rendee xaru tabaski. Bu ko defee nag, boo rendee sa xaru tabaski, liñ ci bëgg mooy nga sarax ci, nga lekk ci, bu la neexee nga denc, waaye bu ci jaay, bu ci fay bor, mbokk yi. Buñ julee tabaski nag ba si suba sa wala ba si tusubaar ga, dañoo bëgg boo jullee ba pare na nga def allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alhamdu, wa laa ilaha illallah, wallahu akbar. Nga def ko tusubaar, def ko tàkkusaan, def ko timis, def ko gaye, ba ñeenteelu fan ba boo jullee suba nga arrêté. Bu ko defee tabaarakallaahu, loolu lañu yoonal ci tabaski. Jouru julli tabaski nag, malaaka yi dañuy kontaan na yow Yàlla, ñii génn seen kër, tabaaraka, leen rek moo leen yitteel, mooy nga jéggal leen seen bàkkaar. Yàlla na leen jéggal naa leen seen bàkkaar. Malaaka ne yow Yàlla, ñii ñëpp génn seen kër sance, leen rek lañ bëgg, mooy daal dem àjjana rek lañ bëgg. Yàlla ne leen waaw, ndax ñoom dañoo mës a gis àjjana? Malaaka yi ne ko déedéet, waaye daal ñoom seen bëgg-bëgg mooy dem àjjana. Mu ne seede leen ma, ñoom ñëpp dinaa leen dugal àjjana. Malaaka yi ne yow Yàlla, ñii dee say jaam lañu, Safara rek lañ ragal. Mu ne waa, ndax dañoo mës a dugg safara? Ndax dañoo xam safara lu fa nekk? Malaaka ne diirit, waaye dañ koy dégg ak ni mu ko misaalee, loolu moo tax ñu ragal ko. Mun a seedaleel ma ñoom ñëpp dinaa leen musal safara. Tabaarakallaa. Te julli gi itam, koo génnee sa kër, yaa ngi julli ji tabaski ci julleekaay ba, suuf si ngay romb, xeer yi ngay romb, bant yi ngay romb, ñu lay sàbbaalal Yàlla, di la jéggalul Yàlla ak njéggal, di la ñaanal gudd fan. Xatta jëni sax ci géej gi ñu ngi jàkkaarloog yow fa tabaarakallaa. Malaaka yi tiim asamaan, malaaka yi nekk ci suuf, ñu ngi lay jéggalu Yàlla subhaanahu wa taala. Kon ñàkk a julli ci tabaski, ñàkk a dem ci julleekaay ba, tabaarakallaa, ne ko ñëpp moytandiku. Loo xam ne yonent bi daan na ko digal xale yi, daan na ko digal jigéen ñi, donte da nga am ngànt, mbokk yi, kon nekkul lu simple, nekk loo xam ne ay caaxaan la. Kon ay ngëneel yu bari bari tabaarakallaa moo ci nekk. Moo xam am nga xar wala amu xar, demal nga fekkee julli gi. Moo xam am nga yëre yu bees wala amoo yu bees, demal nga julli tabaski, ndax def te Yàlla tax rek mooy lu am solo. Wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin, loolu rek moo ci am solo. Yàlla waxaat ci Alquran: lan yanaala llaahu luhumuha wala dimaa'uhu walakin yanaalu llahu taqwa minkum. Yàlla nee na soxlu ma der ji, soxlu ma yàpp wi, soxlu ma dara. Ragal Yàlla, intention ragal Yàlla bi ngeen ci am rek moom laa soxla, te man ragal Yàlla rek laa soxla. Kon nag tabaaraka, yal na Yàlla dafa ñu tawfiq, defal ñu najaa, ba kenn ku nekk rek liñ ci def na jëm Yàlla tax, te boo defee jëm Yàlla tax, Yàlla dana la fay. Ndax yonent bi nee na: inna Allaha la yansuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru la ila qulubikum. Yàlla nee na xooluma seen jëmm yi, xooluma seen melokaan, li may xool ci yéen mooy ragal Yàlla ak jëf ju sell. Kon tabaarakallaahu, yal na Yàlla nangul suñu jëf ñi ñëpp, yal na Yàlla defal ñu tawfiix, defal ñu najaa, musal ñu seytaane, ba lépp luñ ci bëgg rek yal na Yàlla defal ñu ko bi xormati nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee rek fii la ñuy teg yëkkati suñu kàddu di ñaan Yàlla, yaa neen ko fekkee ren, yaa neen ko fekkee déwén, ba lépp luñ ci def rek yaa nañu ko Yàlla nangul bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Bépp xarakaat bu ci waay def rek yaa na la ko Yàlla nangul bi jaay nabil Mustafa. Lu ci waay bëgg itam ci wàllu xotti, ci wàllu yére, ci wàllu dàll, lépp yaa na la ko Yàlla yombalal. Te itam Yàlla nangul ñu ko lépp fa tabaarakallah. Ndax nag tabaski yiw bi ci nekk kenn xamu nu mu toll. Gis nga bis boo génnee sa kër sax nag, yaa ngi jënd xaru tabaski, suuf si ngay jóge ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Soo demee ca daral ba di waxaale, baat kàddu goo génn ñu ngi la koy bindal kuy wax laa ilaaha illallah. Boo génnee sa xaalis di fay, dërëm bu nekk Yàlla dana la ko fëlandi 700 ba 70 ba 7000 ci ay yoon. Boo ñëwee ren di xar mi, karaw gu nekk Yàlla nga la koy bind, karaw gu nekk ci xar mi Yàlla nga lay bindal 700 yiw wala 7000 yiw ci benn karaw gu nekk. Bu dara ji boo rendee ba dara ji toq, hadis wéral na ne ba dara ji génnee rek jéggal nañ la say bàkkaar, comme dara ji ni mu génnee ci jëmmi xar mi, noonu la la Yàlla jéggalee say ñaawteef yëpp. Fa tabaarakallah. Kon mbir mi mbokk yi sunna la dëgg dëgg nag, du farata, waaye nag li ci nekk ci ngëneel Yàlla dëxëñ ko ci, Yàlla rek moo ko xam. Yàlla mi nga xam ne moo ko jox moom Ibrahima, mu sunnaal ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Yàlla du jox yonent yi mukk loo xam ne xéwal nekku ci. Kon lépp xéwal la. Kon nag fa tabaaraka, yal na Yàlla nangu lépp bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.